Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sunu ñaari wayjur, gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Mbokk yi, ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kippaango Cosaan ak Aada, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe Jàppoo Suqali Suñu Gox bu Dingaraay ca bopp ba Maxari Jóob. Ñu ngi ziar it groupe Samb Family, ñu ngi leen di ziare bu baax, waaye ñu ngi ziar it groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop. Ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye. Ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri, di ziare Baba Lamine Sarr, Ababacar Ñang. Ñu ngi ziar groupe Xam-xamle. Ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango, waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru, waa Jabrul Kësri. Ñu ngi ziar it bu baax waa Asraarul Quran, waaye ñu ngi ziar waa groupe famille Néegi Ndey ca bopp ba Seexu Ndour, Ali Ndour. Ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man, groupe Dembi Réew Mi. Ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré. Ñu ngi ziar it sama xarit, sama wóllëre di Sëñ Jaañ. Waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob. Ñu ngi ziare bu baax groupe Ëtt Aada ak Cosaan, groupe Kër Ma Jibel Diaspora, groupe Cosaan ak Aada ca bopp ba di man, waa daaray Sëñ Ngañ Tàndine, ñu ngi leen di ziare bu baax. Waaye ñu ngi ziar waa Kàddu Wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam. Waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn, jàng wolof ñaar, jàng wolof ñett ba fam yem. Ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray Ramlu. Ñu ngi ziar it Kipango lëm yi. Ñu ngi ziar waa Ngéyeen gi family. Ñu ngi ziar waa Constant TV Gambia plateforme, di ziare bu baax Nino Keba. Waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe Buntu Xam-xam, ñu ngi leen di ziare bu baax. Ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel wuppa wii, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba, waaye di ziar baax sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer bi. Ñu ngi ziar groupe Jàmmoo Xam-xamle, waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba. Waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wii di ndundat. Ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop. Fàttewuñu waa Hilltop Radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson, nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi. Ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe, di ziar waa Kerewaan Community Radio, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Ñu ngi nuyu baax suñu xarit Mr Cheikh Diouf, la coordinateur national bu département bu Mbour, soppi sunu Sénégal, lëngoo taxawu askan wi. Ñu ngi koy ziare bu baax moom mboolem ku ne ci gannaaw. Ñu ngi ziare bu baax sëñ Modou Gueye Kajoor Kajoor ca bopp kàddu magi démbi Sénégal, ñu ngi koy ziare ak mboolem waa Kippaango ga. Di ziare bu baax waa groupe Koudia Takko Ndiaye bu kër Balla Sëy, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen ñaanal jàmm. Ndiassa Diop ca Côte d'Ivoire, ñu ngi koy ziare. Ñu ngi ziare it waa Info Daara L'Islam ca bopp ba di Ndongo Mbay, di leen ziare ak mboolem waa Côte d'Ivoire, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi ci àdduna te it nag joti ci rajo Kaolack bi jaaxal la ba daawoo xam foo ko jaar, ni ki nga am mbokk mu wàññeeku wala rek nga am communiqué boo bëggoon mu jaar fa te xamoo fi ngay jaar, mun ngaa jokkoog Ousmane Gueye mi dëkk ca Njaxate, yor télécentre Sopp na bi, yorit groupe WhatsApp boo xam ne groupe soppante la. Groupe bi nag soo ci bëggee dugg doo fay dara, te mbooleem tàgge wala communiqué bii xew ci rajo Kaolack dinañ ko dugalaat ci groupe bi ba foo mën a ne ci àdduna danga ko jot. Ousmane Gueye moomu nag dëkk ci Njaxate, baram télécentre Sopp na bi, nee na yow mi nga xam ne bëgg ngaa dugg ci groupe bi, Wala rek nga bëgg am communiqué bu mën a dem rajo Kaolack wala bu fa war a dem te xamoo fi ngay jaar, bu la neexee mën ngaa jaar ci ndombaam bii mu di 77 659 41 34, 77 659 41 34. Yow mi nga xam ne yaa dëkkee Gambia ak li ko wër, mën nga koo woo ci 77 659 41 34, 77 659 41 34, nga jokkoog sëñ Ousmane Gueye mii baram télécentre Sopp na bi. Waxtu woo jokkoo ak moom ci communiqué wala tàgge, dina dem ci rajo bi ci anam ya mu gëne. Te it boo bootoo ci groupe WhatsApp am, diñ ko dégg ci nañ ko jàllale. Bàyyi leen ci xel, Ousmane a ngi noonu, jokku leen ko ci numéro boobu rek. Li ci mën a xew dina leen ci gën a indil ay yaatal, moo xam ci groupe bi nga bëgg a dugg wala da nga am communiqué bu jëm ca rajo ba, lu ci nekk rek jokkool ak moom ci numéro boobu. Ousmane Gueye mii nag mu ngi dëkk ca Njaxate, région de Kaolack, commune bu Ndiédieng. Foofu nag la dëkk moom Ousmane Gueye mii. Waaw, su ko defee mbokk yi, ñu ngi jéggalu bu baax ci altine jële ñu génn, ndax dañoo xawoon a génn lool, nekkoon ci ay mbir. Looloo sabab ba defuñ ko woon. Dellu siwaat nañu nag fii ci kippaangu cosaan ak aada ngir wéy ak yéen ci seen wuppa wi di ndundat. Ñu ngi gërëm bu baax Sidi Diop ci wàllu montage bi, waaye ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew yi, defal ko ñi dëkke réew mi. Bu ko defee dellu siwaat nañu tey ngir fas yéene xuus ak yéen ci wuppa ndundat. Tey nag ñu fas yéene yéeno ak yéen ci taxawaayu garab. Suñ ko waxee nag dëgg la, jukki nañ ci ay pàcc pàcc, waaye pàcc wi ñu ci bëgg a jaar ak yéen tey mooy pàccub garab yu dend ba seeni banqaas laalante wala garab yu law ba duggante. Nga xam ne mag ñi lu nekk rek lañ ci daan def, te yey duggante bari lool tey wute. Ndax buñ na duggante garab, bul jàpp ne ñaari kaas yaa rek la war a doon, wala kaas yaa ak daqaar la war a doon, wala nangam ak nangam. Suñ borom mu yor kàttan gi moom dendale na garab yu nekk, dugalante na xeetu garab yu bari. Ndax secret suñ borom a ci jiitu ñëpp. Ndax gannaaw ba yow di ngay wut mooy ñaari garab yu duggante wala garab yu rey donn, naka suñ borom mi ko taxawal ba jël benn bi mu rey benn bi. Kon secret bi ci suñ borom la jiitu. Mu des nag xam-xam yi ci mag ñi daan def, ñu bari lool ñoom it te wute. Ndax ñaari daqaar dend nañu te laale wuñu, waaye ñeenti daqaar dend nañu te laale wuñu, te benn bu ci ne am garab gu mu laaleel. Yàlla jël na jenn jàtt dajale ca juróomi garab yu bokk lañ doon, waaye Yàlla na jël na garab gu am kàttan dendale ko bu néew kàttan lool, mu jële ko fa, mooy li olof tuddee rey donn. Ngir nit ñi nag ñu xam ne mag ñi xam-xam bi leen Yàlla joxoon dafa jéggi dayoo, ba tax na lépp luñ daan def rek ñoom xam nañ fiñ koy jaar. Bu fekkee xam-xam bi garab lay laaj, ban garab lay doon? Bu ko defee tey ci yooyu lañ bëgg a indi ay yaatal. Ñu fàttali leen ne gunge na waxtaan wi nag di sëñ Xaadim Caam, baram listixaar gu leer gi, dëkk ca Kaolack, te jamono ji mu nga yeewoo ca këram ga ca Ñolaaneen. Sëñ Xaadim moomu nag moo gunge waxtaan wi tey, di yëngu nag ci listixaar gu leer naññ ni bëccëg, waaye nag mu ànd ak ay faj lenn ci gàllaaj nit ki ñu liggéey, mbaa nit ki nga xam ne dafa jaaxle ci jëmmam, yu ci mel ni ay tawat wala yu mu cay njortu. Na ca jokkoog sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59.
77 448 12 59, maanaam 77 448, maanaam 44 81 259. Su ko defee rek da ngay daal di jot sëñ Xaadim Caam. Mbokk yi, garab ci yuñ ciy njëkkee mooy ak jubale. Ak jubale, nañ seet bu baax mag ñi ci yan garab lañ daan jël delil ngir boole ak njaboot wala boole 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 ak lu mën a doon. Mbokk yi, faaw nit ñi ràññe garab yi nga xam ne dañuy ñag, ndax ku ne xam ne lu waay gàtt gàtt xam-xam xam ne garab guy ñag moom dëgg lay doon. Te bu leen fàtte ne it dëkk moo sant ñas. Moo tax foofu woykatu olof ba dañuy xaw a yàq foofu tuuti ci baat yi ci taalifu ma Abdoulaye yaay suñu gaal, ndax ñes des na la wala ñes jas na. Foofu ñaare nga dégg ci jàngkat bu yàq baat ya, waaye ñes jas nga la, jas nga li gaa yi jiwoon. Li la koy daaneel mooy ji la tudd, maanaam liñ ji des koy jas comme nit kuy ruuj ak gajji, da ngay jàpp jas mu wàcc. Kon du des na, du ñes des na li gaa yi jiwoon de, ñes jas nga li gaa yi jiwoon la wax. Ndax ñoom mbiri duniyaa lañ jiwoon te fay doom ba raw na ya njëkkoon comme ni jannaat ak xaddanaan. Bu ko defee garab googu nga xam ne moom la ñuy ñage, kooku ñes la sant, ndax garabu dëkk moo koy def. Waaye kon garab gi lewet bu fekkee dafa duggante garab gi am dëkk nag, bu fekkee ñaari garab yi juboo, ñaari garab yu lewet lañu, maanaam benn amu ci dëkk. Bu fekkee garab gi dafa taxaw yor dëkk te aw lawtan laxasu ko, bu fekkee garab gi dafa taxaw loodo gi rey ko donn ko. Kon tey yaatal bi ci foofu lañ koy yenele. Ñu ngi profité bu baax di nuyu sama xarit, sama wëllëre Cheikh Diouf. Ñu ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm foofu ca département bu Mbour. Waaye ñu ngi ñaanal jàmmit képp koo xam ne day bàyyi xel wuppa wi. Ñu ngi ñaan yàlla na yàlla def jàmm ca ñoom ñëpp, mboolem kippaangu gu muy daw ak mboolem ku fa numéroom ne. Ñu ngi ñaan yàlla jàmmal ko, jàmmaluk njabootam. Mbokk yi, mag ñi suñ daan jubale dinañ ci indi ay junju, ndax dafa am lu bari loo xam ne mag ñi dañ ko daan bañ. Kër gi daan nañu jaxasoo lool, duñu déggoo, ku ne ber ab liiñam. Maam danaan dugg ci néegu ñax bi, seet xëdd ba nguru ga nga xam ne moo fa def këram, ca fa nga xam ne fa la bant ya dajaloo, kooku nguru guy dajale la. Ñu fexe ba tàyyi kër ga indi ko ci kër gi, dem ca sàq ma indi fab jox, simmi xànc gañ ko takkee. Booba nag xànc lañ daan takkee, lakk bam doon doom, ñu daal def seen xam-xam, daal di jël këta nguru gi booleeg moom, def ci seen xam-xam, def ko ca ndaaye nit ña di ko naan. Amul sikk ne buñ ko booleeg laaye jañ ko daan booleel, kër gi danañu déggoo. Kër gu rëy ba yor ñeenti soxna, ku ne yor fukki doom, foo leen fekk ñuy xàqataay di ree. Loolu mag ñi daan nañ sabablu ci bant yi ñu leen wax ak mbindeef yàlla yàlla may xam-xam yooyu ñuy delilu ci ñoom. Moo tax yow bul jàpp ne xam-xam am mbind kese la. Xam-xam am na mbind waaye am na leneen. Yow mi jàng yem ci mbind mi te xamoo sax lay ñuul ci diggante mbind ya, yow yoon mayegut la nga weddi kenn. Ndax ci jamono yonent yàlla Muusa, Ba mu nawee xam-xamam, am na mbindeef mu ko Yàlla boole loon ca géej ga. Lu xam-xam bi rëy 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 rëy, defoon na lum xamut ay yoon. Te loolu tegtal la woon rek ci yow mi nga xam ne géeju nga ci xam-xam, jàpp ne dara deseetu la, keroog ngay doog a tàmbali. Moo tax kenn du suñ mag ñi. Ñu fàttali leen ne sëñ Modou Ndiaye xéewal, yow mi yëngu ci wàllum kàttan, góor gu néew kàttan ci wàllum sëy, wala góor goo xam ne dafa yittewoo lenn ci garabi ngóora yi goo xam ne amul benn effet, jokkool ak sëñ Modou Ndiaye xéewal ci 76 336 14 69, nga jokkoog sëñ Modou Ndiaye xéewal. Mbokk yi, taxawaayu garab fi ñuy jiitu ak yéen mooy boole bi gannaaw bi ñu jógee ci bi ñu wax noonu. Yan la ci mag ñi daan teg, yan ñoo ciy boole, yan ñoo ciy xeex, taxawaay yan ñoo ciy fekk.
Ku bëgg a bokk ci groupe bi, da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90. Bu dee anglais, 701 2090.
Su ko defee mbokk yi, mag ñi suñ daan bëgg a juboole ñaar ñiy sëy, wala waajur ak doom, wala bërëm kër gu bëgg ak njabootam juboo, gis nga mbooleem ñaari garab yu taxaw tey meññ lu ñuy lekk, tey meññ lu ñuy lekk nag tàmm ko ci, ñu dend te seen banqaas yi tegante, loolu juboo moo koy def. Mag ñi dañ daan xas ci bii, xas ci bii, ci lañ daan def xam-xam boobu, tooyalee ko seen ndoxum làmmiñ. Moo tax baay daan na jur doom yu ko ëpp kàttan fap, waaye su ne déet ñu bàyyi moom. Loolu nag ñàkk ndaafam ne mooñ sonal, ndax ci ndaay lañ ko daan def. Baram kër da daan elif këram. Moo tax dinaa koy faral di wax ci ñi yor jëkkër ak ñi yor baram kër. Jëkkër ak baram kër duñu benn. Baram kër day moom kër. Jëkkër nag bu takkee jabar, jëkkër la ca jabaram. Gis nga banqaas yu garab yu dem ba ci kaw, seen banqaas yi duggante di laalante ba ci seen ker di laalante. Gis nga banqaas yooyu su laalante waan ba bu ngelaw li uppee nga dégg benn bi di jooy quinc quinc quinc, nga dégg muy sab. Foofu mag ñi ci lañ daan liggéey gàllaaj goo xam ne su ko mag mi takkee, gone gu ko bëgg a dépassé, gone gu ko bëgg a dépassé, bu gawee ndomb gi ni mu ko war a gawee, foo toll rek da ngay bëgg di dagg der de. Waaw, so noise moom foo toll dañ koy dégg. Loolu mag ñi secret bi daan nañ ko wut ci foofu. Mbokk yi, loolu lépp day dox ci jubale. Gën nañ caa tàmm nag soto ak mbul. Soto ak mbul aay na ci lool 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 lool. Ak gunóor gii nga xam ne moom la ñuy wooyee dooloot, nga xam ne guy gi saa bu tollee ci mbootaan yi rek, soo fa demee da nga leen fekk, te góor gi ak jigéen gi foo leen fekk dañuy takkante. Mag ñi ci sabab yooyu lañ ko daan jaar. Kon yooyu moom lañ daan doxale ci jubale. Bu ko defee yan moom lañ daan xeexee. Gis nga bu fekkee ne garab gi nga xam ne dafa am dëkk, muy ñaar yu am dëkk, ndax gis nga garab gu xas ba am dëkk sant ñas, boo doon tëdd gént yéeg ci sax kilifa gu ñagas la, waaye boo géntee yéeg ci garab te garab ga amul dëkk, kilifa gu lewet la. Kon bu fekkee garabu sump dafa duggante garabu dëkk, xam nga xeex boobu dana tàng, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo am ay jam. Kon foofu dafa am lu muy wax. Seen ñaari xas yooyu wala seen ñaari dëgg yooyu dafa am lu muy wax. Loolu nag xeexu ñaari baram xam-xam lay doon. Mag ñi daan nañ ci liggéey fekk bu doy waar.
Moom ñaari garab yu am dëkk dend duggante wala seeni ren laale ci suuf. Bi ci gën a doy waar nag mag ñi daan ko xeexee mooy danañ laalante ci kaw te seeni ren dañuy fénqante. Foofu mag ñi daan nañ ci def mbir yu doy waar ci wàllum gàllaaj bu ñuul boobu pour xeex la. Bu fekkee ne garab gi nga xam ne dafa fekk morom ma taxaw mu rey ko donn ko, foog naa boobu joxeñ bi ñu bari xam nañ ko, ndax ku ne xam na ne fii yaa fi newoon, man maa la fi jëlee ne fa. Loolu joxeñ bi foog naa jarul leeral, ñu bari xam nañ ko. Xanaa liy jaaxal nit ñi mooy ci ban anam la ko mag ñi daan jëfandikoo, waaye ku ne xam na rey doon moom mooy lan, jógal ma toog. Bu ko defee boobu it yemut ci dendoo, waaye dafa rey doon, dafay dem ba day wuutu palaasam. Su ko defee am na garab gu lewet goo xam ne moom moo duggantee garab gi am dëkk, moo xam day màngo, moo xam, waaye ak ñaar yuñ mën a doon dem benn bi dëgg la benn bi lewet rek, boobu mag ñi daan nañ ci liggéey gàllaaju fekk ci ñaari boor nag. Ki nga xam ne dafay bëgg ku ko ku laal yëg ko, kook ci xasum dëgg la ko daan wuuti. Waaye ki nga xam ne dafay bëgg a xeex moom ci bu lewet bi ci la daan wut ak ca bële. Yàlla na nag buñ fa yàgg ba nga yëg ne benn bi ëpp kàttan waxtu wu nekk, ndax ab xeex la, ab xeex la. Boo dee ndaw te bëgg a songu kilifa, kooku ci garab gu lewet ak garab gu am dëkk ci la mag ñi daan jëlee xam-xam boobu. Yow yaay ndaw li, yaa lewet, mag mi mooy yor dëkk bi. Boobu it cangaay loolu mag ñi ci garab googu lañ ko daan wut, ndax suñ déparé rek am na xam bu ñu fa tollee boo ñëwee xool di nga xam xeex bi ban moo ëpp kàttan. Bëre bu keeg mbaam la, yàgg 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 man ngaa xam fa muy mujj. Boobu secret boppam la ci mag ñi daan def. Mbokk yi, mu des nag law gi nga xam ne moom ak law la, waaye dafa cooru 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 ba yàgg rek mu jàpp garab, rawatina nag cëxët gu laxasu poftoon, cëxët goo xam ne dafa law doxa doxa dox ba fekk poftoon fi mu ne mu laxasu ko, wala law goo xam ne dafa fekk garab gu am dëkk mu laxasu ko. Loolu du ñàkk secret yi dinañ ci maye tuuti, ndax dafay dox ci ki jàpp ne jëmmam am na lu ci laxasu. Benn xëy na lu mu laal dafay yàqu, wala ñu fàttali leen ne gunge na waxtaan wi tey sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi. Yow mi yore mettitu bopp wu tar, mbaa nga jàpp ne dañ laa liggéey, wala ngay jigéen bëgg jëkkër mu tëla, mbaa nga doon jigéen tënku ci néegu sëy, sa taxawaay si wàllum am doom yàgg, donte amoon nga amaat bi jafe, wala nga yëg ne tënku nga ci néegu sëy te it Yàlla jégle la gut la benn bant, taxut suñ borom ne la toogal rek xaar, da ngay faju ba Yàlla ñëw ak dogalam. Mun nga cee jokkoo ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59, 77 448 12 59, maanaam 77 44 81 259. Nga jokkoog sëñ Xaadim Caam. Sëñ Xaadim yor na internat boo xam ne yow mi bëgg sa ndaw jàng alquran, dañ koy jàngal ci diirub 4 at mu mokkal alquran, tari ko, man koo bind. Su bëggee jàng français ma nga fa, su bëggee jàngale anglais bi ma nga fa. Yiree du fa tilime, du xiif, du fa mare, dina nekk ci good condition. Yow mi nga xam ne nag bunt boobu moo la gën a yitteel, jokkool ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59.
Bu fekkee da ngay yëngu ci mbirum kàttan, donte sëñ Xaadim it dana ciy yëngu, waaye sëñ Modou Ndiaye xéewal mii dafa spécial ci loolu. Da nga koy woo ci 76 336 14 69, maanaam 76 33 61 469, nga am sëñ Modou Ndiaye xéewal. Mbokk yi, ñu ngi ci garab ba tey. Bu ko defee gannaaw bu lawe moom cëxët, wala yaa xam muy xetter, yaa xam muy mbir boof, yaa xam muy pemijël, yaa xam ci law yooyu ban la ci mbumbang yépp, ndax garab yi nga xam ne dañuy law dañoo bari te wuute, waaye am na ci yu mante yéeg, waaye cëxët day yéeg. Cëxët lum laxasu mën na koo topp ba fam jëm. Su la Yàlla dimbalee nag nga daj ci boo xam ne dafa laxasu pofton, fële ñoo ko tuddee fofton, maanaam garab gu bawul dara la, moo tax pël tuddee ko pofton. Danga koy daal di dagg moom car bi mu jàpp, dagg cëxët gi ca ndey ja, dagg pofton gi car bam jàpp, génnee doom yi, doom yi bum ci bokk de, génnee doom yi. Bu ko defee nag ñu ñëw ci pofton googu comme ni ñu ko waxee, gannaaw boo xamee ne dagg nga ko, soo koy dagg mën nga koo dagg bésub talaata wala àllarba. Bu amee doom nga génnee doom yi, làqarti cëxët gi, cëxët gi da nga koy làqarti ba mu làqarti ko, nga weer ko, jël xob yeeg bant bale weer ko ba benn bu ci nekk wow. Boo koy weer nag ci néeg nga koy weer, nga boole leen dëbb sunguf soosu. Da ngay wut sungufu kàkkataar boole koog moom, wut sungufu guy jéeri booleeg moom. Yomb na nit ki sangoo ko, lépp lu laxasu woon ci jëmmam te bokk ci, suñ borom mën na ko koo teggil. Waaw, loolu moom bokk na ci lu ñuy maye ci jotaay bi nga xam ne ci lañ tollu tey. Bu ko defee, bu fekkee ne mbir boobu law na ba laxasu garabug sump wala cëxët gu law ba taxatoo garabug sump boobu, mag ñi daan nañ ci def mbirum samp te bañ dara laxasu ci borom kañuy samp. Moo tax buñ ko daggaan dañ ko daan làqarte. Xam nga luy laxasu laxas nga dagg làqarte dafa am tegtal boo xam ne suñ maam yi moom lañ ci daan def ñoom tamit. Waaw, nga xam ne dañuy génne làqarte bi ngir lay laxasu ji ci borom ëllëg. Moo tax kenn du suñ mag ñi. Su ko defee loolu dañ ko daan weer. Loolu benn la ci nga xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ci garab googu. Kon rey doon bi xam ngeen joxañ bi, waaye wax nañ leen tegtalu ñaar yi dend tey laalante ci kaw yi nga xam ne moom la ci mag ñi daan tëxëñ. Loolu lenn la ci luñ junj, waaye li ci nekk lépp mënuñ koo wax. Te booy bàyyi xel sabab yëpp suñ borom moo koy def, ndax lépp luñ la tegtal ci garab bàyyi xel ne suñ borom saxalee na noonu garab yooyu. Bum jafeeg yow ba nga foog ne amut, ndax bu amutoon xam-xam bi du ñëw. Kon loolu dafay am solo nit ñi bàyyi ko xel. Su ko defee dafay des nag garab gi nga xam ne dafa daar. Daar mooy ndeysaan mu juboon koj ca fam ne, waaye ca ba muy ndaw balaa moo toll ci yenn kàttan yi am na lu ko daan wéeru, ndax jinne yi dewnde yiñ daan naane dañ daan wéeru ci garab, ndax wax nañ leen ne jinne jafe na nga gis ko nii te gannaawam amul fu mu ko wéer.
Moo tax mag ñi suñ gisaan lool bokk na fi ñu daan gasee teen. Moo tax da ngay dégg ñu ne kii daal mooy guy gu daar gi, ci moom la xale di jàngee yéeg. Kon loolu olof wax ci ab tegtal la. Kon garab gi daar, garab gi daar, mag ñi dañ ci daan wulli nit bam nangu, nga xam ne loo ko sëf mu sëfoo ko, maanaam mu yenu ko. Moo tax kenn du mag ñi. Loolu ci garab gi daar ci lañ ko daan def. Ñu fàttali leen na gunge na waxtaan wi sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi. Dina faj yow mi nga xam ne da ngay ëmb rek muy tuuru. Dina faj xale buy jël su fekkee way juróom bëgg na ci saafara. Yow miñ tëj kaso wala yow mi tukki bitim réew ay kayit jafe la, wala nga bëgg a dem bitim réew lijjanti kayit jafe la, mun ngaa jokkoo ak sëñ Xaadim Caam 77 448 12 59, 77 448 12 59 nga jot sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi. Bu fekkee Sëriñ Modou Ndiaye bi nga xam ne day yëngu ci wàllum kàttan, mën nga koo jot ci 76 336 14 69, maanaam 76 300 76 336 14 69 nga am Sëriñ Modou Ndiaye xéewal. Mbokk yi, mag ñi, yow mi nga xam ne da nga daan ëmb, ëmb bi di daanu mbaa muy tànk di jeex, mag ñi daan nañu ko fege ci garab goo gis bantam damm ca moom mbaa banqaas waaye yegg siwut, maanaam mu takk ci biir garab gi, nga xam ne yaa xam pexe mooy def ba jot ca te du laal suuf. Mag ñi daan nañ ci def pexe moomu ngir aj ëmb bi ba du tuuru. Bu ko defee nag mu des ab jana. Jana nag bu ko wolof di wax mooy garab goo xam ne daf doon dund ba wow koŋ, kooku mooy ab jana. Moom la léebkat ba di wax ne semmañu armiñong buy gor jana def na may ree, lu max di man ci biteel gëm leen si di barxam. Semmañu armiñong manta gorub jana. Kon garab gu wow googu nga xam ne da doon dund ba wow fi mu wow te ay reenam a ngi ci suuf. Mbokki reenam yooyu mag ñi daan nañ ci yàq mbir de. Xam-xam bu doy waar ci wàllum yàq moo nekk noonu, ndax moom li tooyang ci ron waaye jëriñul kaw gi, ndax kaw gi mënta dund. Moo tax dañ ci daan jaar di ci def ay yëf yëfaan. Moo tax Yàlla ñu Yàlla fayal mag ñi. Garab gu ne ci digg yoon mbaa ci cël mbaa garab gu pénc wala garab gu reen wa jéggi yoon, bu dee soon la moom, garabu soon gu reen ba jéggi yoon, mag ñi daan nañ ci fekk nit ki bu ci amee galang wuti ko bésub alxemes te jëndee ko ndox, du dee ci kaw yoon. Mag ñi dañ ci daan def loolu. Mag ñi daan nañu ko fege ki yor waruwaay te bañ a loru ci kaw yoon, moom garab soon gu reen ba jéggi yoon. Secret bi foofu la ko mag ñi daan jëlee def ci lañ cay def. Bu fekkee ne dimb la gu reen ba jéggi yoon, mag ñi reen boobu daan nañ ci xëcc mbooloo, surtout ku yor waruwaay takk ko ca diggante tànkam ya, fa tànkam yi kot niki bu dee dawalkati welo la mu def ko ci ron, bu dee dawalkati oto la mu seet fu mu ne ci oto bi, bu dee mag ñi daan nañu ko doyee loolu. Mbokk yi, nañu xam ne Yàlla lim bind, bul gis genn ñax mbaa genn garab nga di ko doye dal ngir ñàkk xam la muy jëriñ. Àdduna lu dul njëriñ Yàlla indiwu ko fi. Loo gis mu indi ko rek am na lu muy jëriñ.
Des na ci nga xam ko mbaa nga ñàkk koo xam te war caa maandu. Kon xawma ko, ku ne sañ na ko, waaye kenn xamut. Déedéet, loolu nag day daal di wóoradi. Kon jubale yaa ngi ci garab yi, xeex yaa ngi ci garab yi, faj yaa ngi ci garab yi, fekk yaa ngi ci garab yi, te garab yi Yàlla mooy ki ko fi wàccee. Ndax xawma fu baram téere di jaar ba weddi xam-xamu garab yooyu. Loolu lu jara def am njàngat la. Kon su ko defee, balaa ñu waxtu di jàmb, ñu fàttali leen ne gunge woon na waxtaan wi sëñ Xaadim Caam, baram listixaar gu leer gi dëkk ca Ñolaaneen. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg te say noon, wala yow mi nga xam ne dangaa bëgg Yàlla musal la ci seytaane ak sa njaboot, jokkul sëñ Xaadim Caam 77 448 12 59. Bu fekkee ne nag ci wàllum kàttan la, mun ngaa jokkoog sëñ Modou Ndiaye xéewal 76 336 14 69. Di nga leen jot kenn ku nekk ci ñoom. Mbokk yi, loolu la ñu waxtu cërale woon. Du ñàkk foofu la ñuy taxaw, dig leen daje ba dellusiwaat fi beneen yoon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.